Gis ngeen, yéen taximaan yi, da ngeen a ñàkk fayda. Waaw, xam nga lu tax ngeen ñàkk fayda? Yéen mënu leen di fay 298 000, presque 300 000 ci ay taxi annuel. Di ngeen dagg assurance 21 000 et quelque chaque mois, di ngeen fay droit de stationnement 3000 francs, di ngeen dem visite technique chaque 6 mois. Ba pare, ay nit yoo xam ni particulier la ñu yor, ñi leen di commander seen ruq rek lañ nekk, ñu am même droit que yéen, te ñooñu seen taxi annuel matul 50 000 wala tuuti la koy ëppee, te assurance lay doon. Buñ ko daggee, annuel bi du mat loolu. Ngeen seetaan loolu, wala seen syndicat yi ñoo moom véhicule transport irrégulier yooyu. Doo leen boole seen doole ngeen xeex loolu mu jóge fi? Ku ci nekk nga jël sa oto taf ko en vendre, nan da ngay jaay. Waa léegi boo ko jaayee dem fan? Yéen jàngu leen dara ci premier ministre Seydina Ousmane Sonko ci xeex àq ak yelleef. Man injustice dama.